Ilahi lasil qur'aanu xad nasala minhu ibtidaa'i wa arju indahu nusula. Alhamdulillahi wa salla abada ala allasi bihi lana alhuda bada, sayyiduna Muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawalil wali. Mbokki ñi bàyyi xel ci seen chaîne bu am solo bii di Belel TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ndokkeel, di leen ziyaar ci bis bu tedd bi ñu nekk. Ñaan sunu borom defal ñu tawféex. Di jiite ci nuyoo bi ziyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, am na sunu borom dolli ko kulla shay'in muntaqa, yàggal ko fi suñu kanam mu ànd ak wér ak wérle, ba lépp lu mu yéene ci liggéeyal Xadimul Muntaqa yàlla na wax ca, yàlla na jëf ci lu kawe njort yépp. Di ziyaar bu baax nag sëñ Hamzatu moom Cheikh Abdoul Ahad, xam naa ci loxoom laay teg rek nuyoo ak ziyaar ñeel mbooleem njabootu Cheikhul Xadim. Ñu am mbégte nag ci bëgg andi tey tomb boo xam ne jàpp nañ ne lu ñëw ci jamonoom la, muy lu aju ci wàllu jàmm ak lan moo koy suuxat. Ñu wax ne jàmm lu am solo la, ndax lislaam diine jàmm la, ndax dañu wax ne tur wi sax dafa nuroog salaam, muy jàmm. Te boo ko xoolee ci li mu ëmb lépp ak aw doxalinam ak ay digleem, yooyu yëpp dafay daal di méngoog loolu jàmm. Lislaam moom sax ci jàmm la taxawee, ci la tasaaroo, wuuteeg li nga xam ne moom la noon yi di wax, ndax ñoom dañoo wax ne lislaam bu ñu koy taqal dañ naan diine fitna la, ndax nee nañ ci jaasi ak ci fett ci la tasaaroo. Ñoom li tax ñu di ko wax mooy dañ na xare yi daa am te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa ko jiite ak saxaab yi ñëw ginnaawam, ñi ñëwaat ginnaawam, nee nañ loolu ci la lislaam tasaaroo. Loolu nag dafa doon loo xam ne ko xam taarixu lislaam da nga ko mën a weddi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam xare yam doon def, bul fàtte ne laataa muy yëkkati jaasi wala muy yëkkati fett, dafa fekk ne dafa woote ci jàmm, dafa woote waxtaan, waaye itam ñu def ko luy mën a andi fitna, ndax bu fay woon wala mu gestu fitna am, ñàkk jàmm am, waaye teewul mu jéggale, bañ a toppante, musta xuloo, musta xeex, musta def dara luy andi fitna. Xanaa moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam kay dafa daa fekk fu fitna naroon a am ci seen diggante, mu fexe ba jàmm am fa. Ndax bi waa Màkka amooy ab fitna wala ñu am ak réeroo ci biñ doon defaraat kaaba gi, yëkkati doj wa muy xajaral aswad, di doj wu am solo foofa, biñ ko tuxalee ba defar ba noppi war ko delloo fa mu newoon, giir yi nag xaw a wuute, ndax dafa arab yi ay giir lañu woon, ñu wuute ci ne gan giir mooy am honneur, tedd nga ju toll ne ñu jagleel la nga yëkkati doj wi delloo ko palaasam. Ñu xuloo ci, ñii naan ñoo ko yeyoo ndax lii ak laa, ñii di wax ñoo ko yeyoo, ba nar cee xeex, fitna nar a am. Foofu ñu daal di déggoo ci ne kon nañ xaar ku njëkk a tàbbisi ci suñ biir rek moo ñuy àtte ci lu mu wax nañ ko gëm. Foofu Yàlla suñu borom def yonente bi sallallahu alayhi wasallam njëkk a tàbbisi. Bi mu ñëwee ñu ne ko waaw, kon nag yow sax ndokk, ndax yow xam na ne ku wóor nga, xam nañ ne ku dëggu nga, ndax yooyu yëpp dañ ko ko seeraloon laataa mu naan Yàlla nee na. Ba mu leen waxee Yàlla nee na daal ne seen caaxaan yi du dëgg, foofu lañ tàmbali di ko noonu, waaye moom naka jekk dañ ko seeraloon ak mbaax, di wane ak cofeel ci moom. Ñu ne ko kon ndokk, ginnaaw yaa tàbbi si, kon yow doyloo nan la, àtte ñu. Mu daan leen kon ni ngeen di def mooy andil leen ma ak mbalaan, ñu wut mbalaan mu yaatu jox ko. Mu daan acca giir gu nekk, mu daan acca nañ ma jàppandoo lii ñëpp doj wi, mu daal di jël doj wi daal di jàpp ci loxo mu tedd bi, yëkkati teg ci. Daane la giir gu nekk na jàpp ci benn laf ci mbalaan mi, giir gu nekk daal di jàpp, mu ne acca yëkkati leen, ñoom ñëpp ñu yëkkateendoo. Ñu daan mu ne dem leen, ñu dem ba ca fa doj ba war a nekk, ñu tegandoo ko fa benn, mu daal di mu ne teppal leen, ñu cëppeel, mu yëkkati ci loxom bu tedd bi teg fa doj ba. Ñu naan ah kon nag ñun ñëpp ku ne gis nga ci sa bopp. Ñu naan waaw, ñu ne ko kon nag jërëjëf, kon jàmm am na. Te bu doon toon moom kon fitna day am, kon moom naka jekk jàmm moo ko daa suuxat, moo ko daa andi. Yàlla def na itam bi mu demee ba ñu tooñ ko, tooñ ay saxaabaam, ku ci masaan gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu di la fitnaal, ñi di leen di weer ci digg naaj bu tàng ba, digg désert ba, ku mel ne Seydina Bilal.
Di leen jël ay weñ di ko xonqal ba mu tàngal ko ba mu xonq, ñu koy ñaas seen yaram, di leen rey rey yu gën a ñaaw, di leen dóor, di leen def lu ne. Finde gu ne ñu leen koy teg ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mos sa digle ñu tontu, mooy maanaam ñu fayu. Ba mu demee ba am ndigal nag ci ne ñii kat dañoo bëgg a gàllankoor jàmm, ci la yëkkatee nag ngànnaay ci ndigalu boroomam ngir andi xare. Ndax la ko waral mooy jàmm mooy fu ñu jaamoo Yàlla. Ndax Seexul Xadim radiyallahu anhu, suñu sëriñ, dafa mas a laaj lan mooy jàmm. Ñu ne ko ah, xanaa kon bu ñu xëyee ba ngoon dey dara méttiwuñu, jàpp nañ ne am na jàmm. Mu ne accam, loolu kay du jàmm. Jàmm mooy jaamu Yàlla. Fu jaamu Yàlla amut, bu fa jàmm njëkkee itam du fa mujj. Am na sax fu mu waxewaat ne fu ñu du jaamoo Yàlla, foofa jàmm amu fa, ndax jàmm mooy jaami Yàlla. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu gisee ne ci jamono jooju am na ñu jóg ngir bëgg a gàllankoor jaamu Yàlla ba duñ ko def ci kaw suuf, te bu loolu amee jàmm du am, mu ne kon ñii dañoo bëgg a gàllankoor jàmm. Naka lan leen mën a tontoo ak nan leen mën a jañe ba loola duñ ko def? Mooy dañuy seet xeeti ngànnaay ba ñu yor, ñu tontoo leen ci, xeexe leen ko. Ñoom nag ay jaasi lañ yoroon, ay fett lañ yoroon. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am ndigalul jël fett ak jaasi ngir gàntal seen pexe yooyu, ngir mën a andi jàmm. Kon boo xoolee xare yooyu yëpp, muy xare Uhud, muy xare Badar, di xare Uhud, di Hunayn, yooyu yëpp ak yeneen ak yeneen, ngir rek saxal jàmm ak képp ku nar a gàntal jàmm, muy bëgg a gàntal jàmm Yàlla ci kaw suuf, ñu fexe ba tontoo la ci sa façon ngànnaay loolee, jañ la ba gàntal say pexe. Kon loolu moo andi woon xare yi. Kon xare yi ndekkee ngir saxal jàmm moo tax ñu andi ko. Kon moom léppam jàmm la. Jàmm, bu ñu xoolee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon ci jàmm la nekkoon. Tooñ nañ ko, am na ko daa lor, di dëkkandoom, sonal ko lool, di jël ay lor ak lu ne di ko teg ci buntu këram. Ba mu am ay fan gisatu ko, mu laajte, ñu ne ko moom dafa tëdd wéradi. Mu laaj fan la ne. Bañ ko ko wanee, waa ji bi ne ko Yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo lay seet, dafa tiit, defe ne day fayu. Waaye ba ñëwee, xaru kanam ga mu ko teeroo, bi mu ko gisee rek, nga xam ne fu mu jublu rek njàqare tuxu foofu, wala wàccu maayal xumami, loolu moo njëkk a jaaxal waa ji. Mu ne ko man de damaa gëj a gis ay mbalit ak lor yu ma daa gis sama buntu kër, mu jaaxal ma, ma laajte, ñu ne ma yow de da ngaa wéradi ndax yaa ko fa daa def. Ma dikk di la seet si, di laaj ba xam mbaa yaa ngi tane. Tàmbali di ko ñaanal, naan ko Yàlla na la Yàlla gën a yokk ak tan. Waa ji loolu nag xaw ko jaaxal lool, jural ko gàcc ak kersa. Mu ne ko yow mi nga xam ne maa la daa tooñ, lu nu ma la koy def, ma defoon ne da ngay fayu si, nga dikk naan yow da ngay dikk di ma seet si, waxuma la dara, nga di ma ñaanal. Kon bu ñuy wax rafet jikko yow la, bu ñuy wax jàmm yow la, kon daal bu ñuy wax ngën ji yoneen yow la. Kon maa ne ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah, daa tàbbi ci lislaam. Kon kooku jàmm lépp, léppam jàmm la. Ki ko doon téeméer jaasi fekk ko mu defe ne day nelaw. Sunu sëriñ Xaadimu Mustafaa radiyallahu anhu nee na wa aynuhu kaana tanaam wa qalbuhu lam yanami. Bët yi day mel ne da ngay gis ne day gëmm, waaye xol bi moom nelawut. Mu tiim ko jaasi ne ko kan moo mën a dox sama diggante ak yow? Foofu rek Yàlla daal di roof waaja tiitaange, mu tàmbalee lox, jaasi ja wadd. Mu jël ko moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow nag ku mën a dox sama diggante ak yow? Mu tàmbalee lewetal, mu ne ko demal, baal naa la. Waa ji ne ko yow nag wax dëgg Yàlla, buñ dee wax nituk jàmm dëgg yow la, buñ dee wax koo xam jikko ju rafet yow la, kon ngën ji yeneen yow la, kon man it maa ne ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah, tàbbi ci lislaam. Kon foofu fépp da ngay xool ne jàmm rek moo yaatal lislaam. Waa Màkk yi nga xam dañ ko sonaloon, lu ne ñu teg ko ko, lu ne ñu def ko ko. Bi mu demee ba jekku ba am ngëneelu nag ubbi Màkka ba dugg Màkka, bi mu demee ba jekku leen, ba jéngi leen, tënk leen, daf leen wax ne lu ngeen jàpp ne noonu laa jëflante ak yéen. Ñu ne ko xanaa ngay mbokk mu baax, doomi mbokk mu baax. Tàmbali lewetal, mu ne leen dem leen, yéen ñëpp baal naa leen. Ba ñu ci bare bari ci leen tàbbi ci lislaam. Kon moom defe naa lépp luy indi fitna ak lu yëkkati fitna mosu koo taxawee. Ci loolu la nekkoon, saxaaba yi itam ci loolu lañ newoon. Moo tax mu ne fitna day luy nelaw la, al fitna naa'ima, waaye nag Yàlla rëbb na ki ko yee. Noonu la ñu topp ba ñëw ci sunu sëriñ Xaadimu Mustafaa radiyallahu anhu, léppam ci jàmm la ko tegoon. Ndax ku ne xam na ne moom dafa jóg rek ngir yeesal sunna su Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye bëgg xettali waa jamono ji yëpp, tax mu siñanteeg boromam la mu siñanteeg moom ci Daaru Xuddoos. Yàlla suñu borom nangul ko ko, gaaral koy nattu ak i tartar, ak war koo booleeg nag ay noon yu soxor yoo xam ne la ñuy xëyee di ko yendoo, di ko fanaane, muy lu ko fi jële ca anam ya gën a ñaaw. Waaye ba muy dem day, Yàlla suñu borom joxoon na ko daraja joo xam da koo ëndaale, waaye joxoon, tàbbale na ko ci xol yi itam Jox ko itam am mbooloo moo xam ne ñu ko déggal lañ, ñoo xam lu mu leen def jaral na leen seen bakkan, ndax dañoo jaay seen bakkan ak seen alal ni ko saxaaba yi defoon. Ba mu leen daa ñaax ñaax sax di leen di wax ne saxaaba yi ñooy seen baay ci diine. Loola tax na ñi nga xam ne ñooy noon yi sax ba ñu dem di ruuxale sëriñ bi, maanaam bëgg koo jaxaseeg tubaab yi, bokk na ci la ñu wax mooy dañ ne ko moom day am na mbooloo, ndax dañoo bëggoon gëm la tubaab bi ne kii day woote jihaad te itam dafa bëgg dal sa kaw. Ñu ne ko am na mbooloo moo xam ne dañ ko déggal ak bëgg gi ñu am ci moom mosuñu koo gis, bu leen xuusloo woon géej sax ñu xuus ko. Loola ñi doon ruuxale doon ay ceddo ñoo ko sayraloon Serigne Touba. Kon ñoom gëm nañ, xamoon nañ mbooloo mu mu am, xamoon nañ tam dayoo bu mu am. Waaye sëriñ bi day keroog ca Mbàkke Baari bi tubaab yi jógee ak seenu armée, ànd ak seeni soldaar ak seeni arme ya gën a xarale ci jamono yooyu, wutal sëriñ bi. Booba murid yi amoon nañ àll ju toll ne ñoom ñëpp fas yéene ñoon a dem, donte seen bakkan da ciy des, ndax dañ koo jàpp ne dañuy nekk ca xare Badar. Waaye ana Sëriñ Tuubaa nu mu def? Neewu leen kaay leen ñu dem ñu xeexe ñu xare ji, te bu leen ko waxee ni ñu def ko, te kon su boobaa dana mel na Badar. Waaye sëriñ bi nu mu def? Dana leen déedéet, toog leen yéen ñëpp, man képp ma dem liggéeyi, bu ma dikkee ñëpp ngeen jariñu. Kon man dong maay dem toog gi, su ma dikkee yi ñëpp ngeen añ. Kon kooku nitu jàmm la. Ba muy dem moom dong moo dem. Moo tax Cheikh Abdou Lahad Mbacké radiyallahu anhu dafa wax ne Sëriñ Tuubaa day lii ñuy xéewloo ñun ñi ba mu koy ñaan amutoon kenn ku toppoon ci ginnaawam naan ko amin. Kon moom rekk la woon. Kon kooku léppam jàmm la, ndax bu woote woon xare ñëpp des ci seen bakkan. Moo tax Cheikh Abdou Lahad Mbacké radiyallahu anhu waxaat ne bu laajoon bakkan day ñun ñëpp ñu sotti ko. Te ba mu koy wax mooy Serigne Touba, ndax mooy xalifa Serigne Touba. Kon moom wane na léppam ci jàmm la ko teg. Mu dem ci géej ga am fa 7 at yu tegal 7 weer yu tegal 7 fan ci mbindum sëñ Mouhamad Lamine Baar moom Cheikhul Khadim. Lam fa jànkonteel ci ay nattoo ki tartar, liñ ci ump ñun moo gën a metti, moo gën a tar fuuf la ko fa dal. Waaye mus sa wax ngoree di, mus sa jëf ngoree di, ngor la fa jëf, ngor la fa wax, ba delsi nag indaale ndam jekku jéggale ne man baale naa duma toppante. Afawtu anil a'da'i turran li wacci man nafaam li xëyri sarmada la su at faw daal di baal ñëpp. Kon kooku léppam jàmm la. Bis ba nga xam mooy 18 ci weeru safar, nga xam su masaana ñëw nattu yi day gën a tar, day gën a metti. Ba benn bis mu ñëw muy waajal ay nattu far ñu ne ko nag jeex na tàkk, léegi na ay xéewal rek ba faaw, kon fay rek moo ci des. Kon noonu rek mu doon aw naqar ci murid yi, ñu di ko metti loo ko tiislu. Kon yaakaar naa ne bu màggalu Tuubaa ñëwee, murid yi danañ ko fàttalikoo ci anam gu tar gu metti. Kon réew mi ci ay yëngu-yëngu lay nekk, ndax liñ doon def sëriñ bi metti na mettiwaay loo xam ne sëriñ bi nee na bari na ci loo xam ne man duma ko tudd, dama ci sant Yàlla. Ak sëñ bi kat li mu tudd nga xam moo ñu ko wax ci Jasaawu Sakoor, téereem bi mu defal boppam, doy na sëkk, ëpp na sax ci ay jëf yu ñaaw, jëf yu metti, jëf yu tar yoo xam jànkonte na ko foofa. Ca teewul nee na am na ci yoo xam ne li ma leen ci wax tuuti la, am na ci yoo xam ne du ma ko wax, waaye dama ci sant Yàlla. Am na ci yoo xam ne laa azkuru bal ashkuru fii laa. 18 yooyu kon sëriñ bi dafa mel ne xam na ne bu bàyyi woon noonu kon ci tiisaku tartar ak fitna la ñu nekk bu bis bi ñëwee. Mu daane ko def naa ko bisub cant. Kuy sant nag yaakaar naa ne doo indi fitna. Kon lépp jàmm la. Moo tax man bu ma gisee délégation armée française na ci at moo xam ne gis naa leen ñu ñëw fi, ñu doon ay tubaab. Bi ñu ñëwee ñu teral leen teraanga joo xam ne ñoom bégg nañ lool. Ma ne cey loolu de borom afawtu rek ko ko waral, ndax bu fekkutoon afawtu ja kon ab tubaab du mën a daagu fii ci bisub 18 ci weeru safar. Waxuma raan nag ñu doon ay soldaar ba boole ci nga xam dañ lay fàttali soldaar yooyee. Kon moom léppam jàmm la. Jàmm nag ku ne am nga ci responsabilité. Jàmm dañ koy, ku ne am nga ci responsabilité, mooy ku ci nekk jàppal ne yow yaa war a dox jàmm, yaa war a wax jàmm, yaa war a jëfe jàmm ngir jàmm mën a am. Waaye bu ku nekk ne sama yoon nekku ci wala ñee rek ñoo ko war a taxawee, su boobaa jàmm ji dana sooxe. Jàmm dañ koy wax, dañ koy jëf, dañ koy jëflante, dañ koy dox, aw doxalin lay boole ci. Bu nit ki day wax jàmm ca du jëf jàmm, jàmm du sotti. Su ne dañoo bëgg a jëf jàmm, dañoo bëgg a doxal jàmm ca duñ wax jàmm it, day andiw ay.
Suñu réew mi nag léegi dafa mel ne wax jàmm jafe na, jëf jàmm jafe na, doxal jàmm jafe na. Suñ demee ba ne ñi ngi bëgg a teg ay jéego yoo xam dana tax jàmm am, nga gis jékki-jékki dégg ci média bi, ci presse bi, wala nga gis sax ñeneen ñu génn tàmbal di wax wax yoo xam day indiwaat fitna. Kon su booba dafay mel ne ñoom da ngay yaakaar ne ñoom baadu dañoo doyal jàmm, te jàmm nag ku ko xam doo ko doyal. Jàmm moo tax ñu mën a julli, mën a jaamu Yàlla gu dal xel. Bu jàmm amee, jàmm jin am moo tax ñu mën a liggéey, xëy dem liggéey dikkaat am loo indi sa njaboot. Jàmm mooy tax ñu mën a jokk suñu bokk, mooy tax ñu mën a def suñuy xew-xewi jàmm. Yooyu yëpp jàmm tax ñu koy man. Waaye ña nekk ci fitna, yooyu yëpp taluñu ko. Kon jàmm ku koy bëgg a dàq wala ngay andi fitna rek, xamoo lan mooy fitna. Bu ko defee nag, jàmm jooji ku ne am nga ci responsabilité. Ñi jiite ci wàllu kilifay aada am nañ ci responsabilité, ca ñoo ci ëppale nag, ndax ñoom dañ leen a jox doole ji, jox leen kàddu gi. Ñi nga xam ne ñooy kilifa diine am nañ ci responsabilité, ca ñoom it ñu ngi ci nag di ci taxaw taxawaay yu rëy rëy. Yéen Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla na fi yàgg ci wér, taxawaay yi muy taxaw, jéego yi muy def. Ñi nga xam ne tam ñun ñëpp dañoo nekk ay taalibe, doon ñoo xam ne it dañoo war a taxaw ci ron kilifteef, ñun ñëpp itam am nañ ci responsabilité, ndax ku ci nekk war ngaa taxaw ci luy tax jàmm gën a sax. Bu ko defee nag, ñi nga xam ne ñoo taxaw nekk ci bopp réew mi jiite, ñoom dañoo war a sant Yàlla, ndax Yàlla da leen a jox ñuy séddale ci am mbooloo mu bari, ay millions ay Sénégalais ñu tànn leen ci. Kon ñoom dañoo war a sant Yàlla. Li si Muntaxa waxoon président Macky Sall ak Ablaye Wade, président Ablaye Wade bi mu leen di jubale ca Masaalikul Jinaan, dana leen: yéen day xaw ma kan, waaye yéen da ngeen war a sant Yàlla bu baax a baax, ndax leen Yàlla dafa tax defal te ñoom ca kenn defalu ci Yàlla lu tax nag mën laa defal loolu. Yàlla dara waru ko, moom lu mu def lu nekk ci mbaaxam a tax mu def ko. Kon nag ñi jiite ñoom, moo xam ka jiite la, ka nekk ca bopp ba ak ay jaraafam, ak ña jiite ba ca ka jiite dëkk, ka jiite gox, ñoom ñëpp am nañ responsabilité bu mag ci jàmm. Ca nañ war a sant Yàlla mooy di wax jàmm, di doxal jàmm. La jiitu ca doxal jàmm na mooy maandu ci bu ñuy séddalee, nañu séddale ca rafetal ak séddalee te ca maandu ca. Bu nañu moytu tam ak xaxar ak wax ju ñaaw ak yàq der ak di jëf-jëf joo xam day gàllankoor nit. Yooyu yëpp day gàllankoor jàmm. Ndax ñoom ku leen wax lu ñaaw wala ñu wax leen loo xam ne itam luy nuru lu leen di metti la, ñoom buñ seetloo, buñ fàttalikoo rek la leen Yàlla defal, ak cant dana leen doy sëkk, wala ñu nekk fanaan dañuy tontante wala ñuy xaxar, loolu du seen wàll. Waaye ñi nga xam ne ñooy xëccoo itam ci wàllu politique, ne ñoom dañoo bëgg a jot ci réew mi, ñoom it jàmm rek leen arrangé, ndax bu fitna amee duñ mën a jot ci réew mi, ndax réew mi day gëlëgoosi. Te buñ ci jotee itam ci kaw fitna, ci fitna rek lañ koy yore. Kon duñ am xelum dal ba mën a liggéey li ñu war a liggéey, li tax ñu fal leen. Kon ñoom itam jàmm rek lañ war a wax, jàmm lañ war a jëf. Kon tam ku leen tàllal loxob jàmm war nañ koo nangu, donte kenn weddiwut nag ne ñun kat gis nañ ne lii ak lii mooy tax réew mi dox. Kenn ku ne sañ nga koo wax, sañ ngaa rëdd yoon wa ngay jaar tam ne fii laa bëgg a jaar ngir bëgg a mën a àgg ci pal ga, ngir li ma bëgg a doxal ci réew mi, sama yéene ma man koo dox. Ku ne sañ nga ko, waaye su boobaa itam lépp na lalu ci jàmm ak itam yéene ju rafet. Bu ko defee ñun ñi nga xam ñëpp itam ron ki dañoo nekk ci ron kilifteef, nga xam ne xëy na yoruñu ndombal tànk yooyu, ñun itam ñu nangu lépp loo xam ne ci réew mi la, ca tëral ko, ca yàqaluñu suñu diine. Li Cheikh Abdou Khadir Mbacke waxoon rek radiyallahu anhu, ne na ngeen di mu daaranteeg ñoom ci lépp loo xam ne seen diine bañu ko. Su boobaa itam ñun it ñu mën a taxaw ci lu mel noonu, ca kenn ku ci nekk gëm ne am nga ci responsabilité, am nga itam aw sas wu mag a mag woo xam ne war nga ko cee taxawee. Bu ko defee kon nag ñu xam ne lislaam diine jàmm la, rawatina nag Serigne Touba mi nga xam ne léppam ci jàmm la ko teg. Ci la xaree ba daan, ci la taxawal li mu taxawal, ñëpp di ci jariñu. Bis ba nga xam ne Buur Siin dafa ñëw daal di jébbalu ci moom, jox ko fas wa ak jox ko fas ak manto ba mu soloon. Bi mu ko joxee ba noppi, sëriñ bi dafa ne gees ñi nekkoon ci wetam, taalibe yi, ne leen: cey man day li ma am tey, am na ñu ma jiitu woon ci wàll gii, bëggoon nañu ko ca amuñu ko, xare nañu, tuur nañ deret. Man nag bis ki tey am naa ko te tuuruma deret, Reyuma melentaan, xat dammut. Kon lépp ci jàmm la ko amee. Bi tubaab bi dikkee convoqué ñu baree bari, dikk ci moom ne ko: ah, ñun day gis nañ ne jàmbaar nga, te gis nañ itam am nga mbooloo moo xam déggal nan la, kon yow war ngaa mën a jiite. Dañoo bëggoon Afrique soowu jant ci wàllu diine ñu teg ko sa loxo. Ku la déggal ñu jàmmal ko, ku la déggalut ñu forcé ko ci suñ jaas yi. Sëñ bi ne ceel tontuwu ko. Ba mu wax ba dem, mu daan ne gees ña fa toogoon, ne leen: nu ngeen gisee ki taxawoon fii li mu wax? Ñu ne ko: cey sëñ bi, yow de wax dëgg Yàlla, yow koy lu ëpp loolu sax yeyoo nga ko, ñu ngi koy sant rek lañ def. Mu ne leen: acam, kon yéen bokkuma ak yéen nuñ gisee. Xanaa xamu leen ni ki teewoon fii mooy jëmmi Iblis? Bii yoon yeblewul, dafa ñëwal boppam. Ndax damaa dégg ci ay kàddoom mu wax ba ne forcé. Baatu forcé nag mooy doole. Ca lu mu dugg lu nekk bakkan dugg na ci, ca bakkan du topp moroom ja, bakkan du topp bakkan. Xanaa xamu leen ne nii ngeen ma toppee nii, dama leen jiitu ci not sama bakkan. Waaye su ma leen woowoon ci topp bakkan, ay bakkan ngeen yor, kon du ngeen ma ci topp, ndax bakkan du topp morom ja. Waaye dama leen jiitu ci not sama bakkan, moo woo leen ci jihaadu nafsi, ngeen topp ma ci gis ci seen njariñ. Daane acci leen ñu dem, daal di koy gàntal. Waaye gisal ko ci Yàlla faye. Ña nga xam ne doole rek lañ yaakaaroon, ana ñu, ana seeni tur tey? Seen lépp fay na. Ñoom ñooy xew di xewi, ñooy am di ñàkk. Waaye ki nga xam ne moom doole Yàlla rek ci la wéeru, ci lépp mu teg ko ci jàmm, du xewi mukk, ca am na ca du ñàkk mukk. Kon Yàlla ñu Yàlla defal tawféex, ca saxal ñu ci jàmm. Xanaa ñu dig leen daje rek incha Allah beneen yoon ci bis bi, ci waxtu yi, ñu dellusiwaat ci seen jotaay bi incha Allah. Yàlla ñu Yàlla defal tawféex. Di siyaar waat Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér. Di siyaar suñu kilifa diine ji ñëpp, waaye di siyaar Sëñ Xamsatu Cheikh Abdoul Ahad, di ko teg ci loxoom mu siyaare ñu Sëñ Sidi moom Cheikh Abdoul Ahad, jëwriñu Cheikh Abdoul Ahad, ak njaboot Cheikh Abdoul Ahad gi yëpp, ak njaboot Serigne Touba gi yëpp. Wasalaamu, mu nekkoon seen mbokk al imam Niang al Mahmoud. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.